Salaamaaleykum. Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Maa ngi jégalu de, yëgluwuma. Maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di nuyu. Maa ngi jégalu nag parce que yëgluwuma ndax jot bi moo barewul. Dama jël ci suma pause, dama def juste pause pour temps wu añ julli, mais ma ne comme julli naa añ moom mun naa ko leb ndax ma waxtaan ak yéen parce que dige bor la, dige bor la. Donc maa ngi ñaan ngeen partager live bi, ngeen gaaw gaaw partager ko, gaaw gaaw sécuriser ko ndax pause bi yàggul. Voilà, pause bi yàggul, c'est juste pause pour añ ak julli, mais ma ne na il faut que ma waxtaan ak yéen, il faut ñu waxtaan. Voilà, il faut ñu waxtaan. Donc wallaay, je me mets à votre place. Wallaay, ma xaar ñu partager ko vite fait pour mu yéeg, ma xaar ñu partager ko vite fait mu yéeg, après ñu def waxtaan bu gaaw, hmm? Incha Allah. Voilà, ñu xaar mu gën a yéeg tuuti rek. Hmm? D'accord, d'accord, d'accord Malick, no problème. Mhm. Maa ngi leen di ziar, maa ngi leen di ziar, maa ngi leen di nuyu. Ababacar, nuyu naa la. Mbay mu ndaw, Massa Safia Gujaabi, massa ba massa. Xel yëpp a jaxasoo, loolu moom dëgg la. Mhm. Xel yëpp a jaxasoo, c'est normal. Binta, maa ngi lay ziar. Binta Thiam, nuyu naa la, nuyu naa leen yéen ñëpp. Wallaay, wallaay. Moussa kii Diop, waa Gambie, nuyu naa leen. Mhm. Baal leen ma, bëggoon naa leen jël yéen ñëpp, mais dama am pause bi moo guddul. Hmm? Ngeen may ma ko rek, dégg ngeen, pause bi moo guddul. Bàyyi naa sax séeréer yeeg ñoom kii Mbàkke Mbàkke yi ñu ngi añ, man ma ñëw pour waxtaan ak yéen ndaxte bu ngoonee dama ragal gën a guddee, après duma ko mënati def, te loolu tamit du yoon. Ah, du yoon. Donc bu ñu diggee, il faut ñu respecter sunu kàddu. Mhm. Maa ngi leen di nuyu en tout cas. Mhm. Massa Binta, massa. Mhm. Massa, massa. Waaw, maa ngi leen di nuyu de. Hmm? Massa Fallou Galas, massa ñun ñëpp a feebar, ñëpp a feebar, dëgg la. Mhm. Dëgg la. Waaw, je crois que mën naa commencer. Ah, mën naa commencer foog naa, parce que comme temps bi barewul, mën naa commencer. Voilà. Ami Laay Maxtaan, nuyu naa la. Comme temps bi barewul, je crois que mën naa commencer. Hmm? Di leen nuyu yéen ñëpp. Voilà, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu, di nuyu bépp patriote, di nuyu bépp sympathisant, di nuyu askanu Sénégal ñëpp ñi nga xam ne wax dëgg Yàlla tàmmoon nañu di gis bu jamono amee nu mu demee ñu jël position wax suñu xalaat. Di nuyu, di mastaw ñi nga xam ne depuis ay fan ñu ngi ñu yónnee ay message, sunu ay waajur ñu bare ci ñoom di ay jigéen, di ay mag, di ñu yónnee ay message, moo xam WhatsApp, moo xam inbox, di ñu wax seen jaaxle, di ñu wax seen état d'esprit, di ñu ñaan, di ñu ñaanal. Maa ngi leen di nuyu itam, di jéggalu ci peut-être ñàkk tontu bi. Ah, amaana xëy na jot bi rek moom moo ko matewul. Di wax ne ñun amaana fi ñu nekk dafa jafe pour ñu mën toujours di taxawee ni ñu war a taxawee, mais damay assurer ne fi ngeen ñu tegoon foofu képp la ñu mën a tegu, mënuñu tegu feneen. Kaddu bi ñu yor tey, naam démb yoroon nañ suñuy kaddu balaa ngeen ñuy jox seen kaddu, mais kaddu bi ñu yor tey mënuñu def neneen lu dul bu ngeen soxlaa ñu taxaw nu ñu doon taxawee démb ak barki démb.
Bu Sénégal nekkoon ci ay situation, dañuy taxaw wax li ñu xalaat, wax nuñ ko gisee. Ñaata yoon lañ fi indexé président Macky Sall, wax ko ci doxalinam, wax ko ci jaar-jaaram, wax ko ci sunu gis-gis ci Sénégal ni muy doxee. Comme nag loolu la ñu mënoon a def ci président Macky Sall mi nga xam ne naam sax am na ñu bari ci ñun ñu ko falul, atantuma ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk falandoo. Xëy na nag léeg-léeg temps bi rek moom moo ko juru may. Damay ñëw juste ci l'essentiel de la chose, parce que foog naa ni foofu la ma ñu bare di xaaree, mooy lan mooy sa xalaat ci mbir mi. May wax, dama bëgg ngeen ñi déglu ma toujours ak dal, parce que noonu ngeen tàmm di ma dégloo ak xel. Wax naa ko benn jour jamono yële passé, ma ne fii ci en tout cas gouvernement bii ñu yor, majorité bii ñu yor, taxawaay bii ñu taxaw tey, régime bii, benn camp moo fi am, muy camp wu Ousmane Sonko. Amul ñaari camp, amul ñetti camp. Te ma ne itam delluwaat ne Bassirou Diomaye Faye, président de la République ci boppam, ci camp wu Ousmane Sonko la bokk, ca la war a bokk, mënta bokk ci beneen camp bu dul camp boobu. Ñaari camp munu fi am, ñetti camp munu fi am. Juste pour rassurer ñi nga xamante ne dañuy jàpp di wax kan ngeen àndal ak kan ngeen àndalul. Fii ana ku fi sañ a mën a ànd ak keneen ku dul le Ousmane Sonko premier ministre? Mandat bii ñu toog, mandat wam la. Vision bii ñuy doxal, vision wam la. Lii ñu téye tey, ndénkaaneem la, moo ko moom, moom lañ ko jox, moom lañ ko nattal, moom lañ ko tànnal, moom lañ ko yéene, moom lañ ko jox. Gàllankoor am ci diggante bi, mënu koo téye, ñu yëkkati ko, mun a joxal leen ma ko diw. Mooy fi ma doon waxee ci Pape Alé ne pour man mbir mi jàll la. Tëj nga bunt bi, ñu tijji fenêtre bi pour dugg, tijjil la bunt bi. Wante mënta nekk tëj bunt bi, tijji pour dugg, di ubbi beneen porox ndoll, mënta nekk. Kon amul lu ñu war a mën a toog di ko nangu sax muy doon débat ci sunu biir. Bu nekkee débat ci sunu biir rek mooy problème am. Bu nekkee débat ci sunu biir mooy problème am na. Il faut nag léeg-léeg ngeen di comprendre sama taxawaay, man, taxawaayu keneen ku mel ne man. Damay préciser foofu, waxuma ci turu benn parti, parce que man ñëpp xam nañ ni bokkuma ci benn parti, malgré nag que je suis patriote et que je l'assume, malgré que nag maa ngi ci groupe parlementaire Pastef les Patriotes, mais citoyenne la. Citoyenne bi ma doonoon démb ak barki démb ba tax ma ànd ci combat démocratique bi, révolution bi, citoyenne boobu laa doon ba tey, duma ko doon moins. Donc juste pour wax, yóbbaale wu ma kàddu kenn, suma kàddu bopp moom lay wax, comme ni ma ko daan waxee démb ak barki démb. Ma ne man sama taxawaay wala taxawaayu keneen ku mel ne man, da ngeen di war a comprendre léeg-léeg day mel ne taxawaayu jamono yi yeneen ci Yàlla Suleymaan, ba ñaari jigéen ñi di xëccoo benn doom, kii pare pour ñu xaaj ko ci digg bi ndax jurul, kële di def ndànk ba jaral ko mu ñàkk ndax mu joxe, ndax moom moo jur. Léeg-léeg suñu taxawaay, taxawaay boobu lay doon, mooy bañ a yàq. Moo tax nit ñi di foog ni dañuy raay raayal, nit ñi di foog ni danoo ragal. Déedéet, lii tey sunu doom la, seen doom la, yéen, sama doom la man. Wante nag pay kër gi muy doomu kan? Doomu Ousmane Sonko la. Kon léeg-léeg day normal nit ñi jàpp ni bu xal bi ñëwee ñu sotti ci ndox. Loolu képp mooy dañu jig sotti ndox, wut jàmm. Du ragal de, du tàppet de, ndax ñun duñu ay ragal, du bañ a xeex de, du ragal dëgg de, waaye doom ji sunu doom la. Te bala ñu koy jur danoo sonn, ñii 10 ans, ñii depuis indépendance ba léegi ñu ngi ci xeex, doyen yi, ñii 15 ans, ñii 10 ans, ñii 4 fan, ñii kaso fekk leen ci, ñii ñàkk ci seen bakkan, ñii ñàkk ci seen liberté. Ku nekk dafa am loo ñàkk ngir doom ji juddu. Kon doom ji dañu koy téye, dañu koy yiir, dañu koy suturaal, dañuy moytu. Bu coow amee dañuy moytu. Lu càgginu dañoo ragal far wala dañoo ragal féete, parce que dama ni ñun benn camp képp la ñu am. Yéene bi ñu amoon 2024 di taxawal Sonko président. Yéene boobu lañ am ba tey, beneen yéene amuñu ko, beneen yéene amuñu ko. Kon nag damay bëgg ngeen di comprendre léeg-léeg peut-être ñenn ñi du tax léeg-léeg ñu ne xaaral ñu def ndànk, parce que dañu naan doom jii nga xamante ne sëy bi kenn bëggu ko woon, ëmb bi kenn bëggu ko woon, ñii tey taxaw di tàcc, bëgguñu woon sëy bi, bëgguñu woon doom ji. Bu doon ñoom la, doom ji du judd. Ñu taxaw yor seeni paaka pare pour rey doom ji. Ñun ñu war a taxaw sàmm suñu doom. Loolu képp moo tax, te loolu dama leen ci invité ba tey, ndaxte nag gàcce ngalaama, gàcce ngalaama sénégalais ak patriote yi de. Fu ngeen gisee lu ñuul, yéen a taxaw yuuxu. Bu du woon te yéen ba tey, amaana xëy na la am na barrière yu ñu franchir bu yàgg. Wante yéen, à chaque fois yéen ay alerté. Soxlawu leen leader politique bu leen wax jaar leen fii, parce que da ngeen am yaqin, am sensation, parce que comme li may wax encore, doom ji yéen a ko jur, doomu kenn ku nekk ci yéen la, doomu kenn ku nekk ci yéen la. Kon bu ngeen gisee lu coy danger rek, xam ngeen ko. Bu ngeen ko séenee rek, yéenay yëkkatiku, yéenay taxaw, yéenay alerté. Boobu ba léegi nag, lu ngeen mën def ngeen ko, lu ngeen mën wax ngeen ko. Waaye damay ñaan ba tey rek, jël leen ndox mu sedd toujours di ko ci sotti saa bu mënee nekk. Damay ñaan ba tey rek ñu sàmm, parce que xam nga lu tax ñu war a sàmm? Bu ñu gisee tey noonu démb yi wër sunu bo doom ji, bu ñu gisee noonu démb yi jege si ba toog nekk à l'aise. Su ma gisee tey di wër ci réseaux sociaux yi di gis ay nit ñu nga xamante ne ñooñu doon xas démb, di xas sunu président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñoo ko xeeboon démb, ñoo ko doon tuutil démb, ñooy wëlbatiku tey di ko tagg. Kon nga xamante ne problème am na, kon nga xam ne problème am na. Man nag damay ñaan rek ngeen jéggal ma, ndax man Bousso benn jikko rek laa am. Loolu rek mooy sama problème, benn jikko laa am, munuma cee am ñaar. Président Bassirou Diomaye Faye, man dama ko respecté, ah, parce que Ousmane Sonko moom moo ko tànnal. Man dama ko nangul parce que Ousmane Sonko moo ne ñun 18 millions de Sénégalais yi moom la ci wóolu. Waaye dama ni président Bassirou Diomaye Faye, man dama ko sab pour xeexal ko. Dama wër, dama wax. Am na ñu mun a wax ne lii du waxu réseaux sociaux. Bu ma amoon numéro am, du ma taal live di ko wax. Yéen xam ngeen loolu. Aw ma numéro am. Fii nag laa yàgg di waxee ak bépp président ci taxawaayam. Ci mouvance laa bokk, mais lii du désobéissance. Sama xel moo dalatul ni seen xel yi daleewul. Ni ngeen jaaxlee noonu laa jaaxlee, ni ngeen taxawee noonu laa taxawee. Kon dama koy ñaan, monsieur le président de la République, président de tous les patriotes, mais président de tous les Sénégalais. Mais avant d'être président de tous les Sénégalais, vous êtes le président de nous patriotes, vous êtes le président de nous citoyens. Ñun ñu wàccoon ci marché yi wutal la parrainage, ne 6 mooy 9, ne Jomaay mooy Sonko, ne Sonko mooy Jomaay. Xëy naa ko fajar, yendu naa ko njolloor, def naa ko tisbaar, def naa ko takkusaan, def naa ko timis, def naa ko gée. Te ñëpp xam nañ timis ak gée kenn du wër ay marché. Waaye marché bu ne wër naa ko, marché bu ne dugg naa ko, président Bassirou Diomaye Faye, pour wutal la ay parrainage. Taal samay oto nag, takk samay rajo, ay xale patriote gunge ma. Ñoom Maya Ndiaye ngi fii di seede, ñoom jàmbaaru Pastef, ñeneen ak ñeneen, ñépp wër wëral la ay parrainage. Buñ la soppul woon, buñ la wóoluwul woon, buñ la yaakaarul woon, buñ la doyluwul woon, duñu def loolu, duñu def loolu. Même bu ñu ko Ousmane Sonko santoon, duñ ko def. Foofu la ñu nekk ak yow ba tey, mais dalalal suñu xel. Dafa jot nga teg dara ci suñu loxo. Dafa jot nga siffler la fin de la récréation. Loolu mooy dëgg. Jot na. Waxu suuf yi, situation yi, politique bi, diggante bi, ngalla bu ci kenn dugg. Xam nga lu tax ba ngay ànd ak le président Ousmane Sonko, président Bassirou Diomaye, ñun fekke wuñu, ñun yëguñu, ñun tinuñu ba ngeen di ànd. Politique taxawul woon.
Ba ngeen di ànd, Pastef amul woon. Da ngeen di tuddante ay doom, bi ngeen di séq ay teraanga. Ngal la bu ko politique yàq. On n'a pas cette chance là, on n'a pas ce droit là. Lu tax may indexer le président Bassirou Diomaye Faye? Moom mooy le président de la République, gardien de la Constitution, clé de voûte des institutions. Mbindeef féetewu la kaw. Te nag président Bassirou Diomaye Faye, boo jotee ak Ousmane Sonko, Ousmane Sonko ñun ñëpp xam nañ ko. Ousmane Sonko am na tempérament, Ousmane Sonko bari na ay qualité, Ousmane Sonko am na ay défaut, doomu aadama la. Waaye dama ni boo jotee ak le président Ousmane Sonko, président Bassirou Diomaye Faye, yow yaa tooñ. Ala kulli aal, ak lu ngeen mën ci jote, yow képp yaay mën a di tooñ. Ndax ñetti mbir a tax heure bu ngeen jotee yéen a tooñ. Li may wax ni du parparloo moo tax ma di ko wax, parce que xam naa ni mën na laa tooñ, waaye dama ni même bu la tooñee yaa am toor. Ndax ñetti mbir. Ñetti mbir yi, benn bi mooy moo la mag, beneen bi mooy sa kilifa ci politique, ñetteel bi mooy jël li mu moom mu dénk la ko. Kon amul fenn fu ngeen mën a jaar ba ngeen jote nga mën a am dëgg ci moom. Loolu moom mooy dëgg. Man duma indexé kenn de, te dama leen di woo tamit ngeen arrêté di indexé ma Samba ak ma Demba. Bis bu ne ñu ne bukki bi diw la tudd, bukki bi nee la tudd, bukki bi ne la tudd. Ñun benn interlocuteur la ñu am, moom lañ am droit waxal. Kenn kese lañu am droit waxal, mu ngi tudd Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Keneen ku ñu tudd dañ laa tooñ, parce que ku mu ne, ku mu neex nga yor ciseau, ku mu neex nga yor paaka. Ndax gis nañ fi ñu yoroon kalachnikov, gis nañ fi ñu yoroon ay balu pétal dañu ko dóor, te terewul ñu ànd, ñu nekk benn booloo. Kon ñun ay paaka, ay ambition, ay jaxase, ay quoi que ce soit waruñoo mën a boole, nullement, aucunement et jamais, au plus grand jamais. On a besoin d'union. Te nag ñun ñu ngi def le tout pour union boobu am. Union boobu bëgg mu am moo tax ñuy toog des fois suñuy conviction, moo tax ñuy toog des fois ci lu ñu neex ak ci lu ñu naqari, parce que union bi mënul te ñàkk am. Ñun da ngeen foog ni mun nañu changer. Ñun ay góor mun nañu sukk jur, ñu dem ba sukk jur, ñu wëlbatiku di changer. Lan moo ñu tax a mën a changer? Yàlla teral ñu démb ak barki démb. Su ngeen ñu déggulee, am nañu lu ñu metti. Su ngeen ñu gisulee, am nañu lu ñu metti. Mais bëgg union boobu moo tax ñu noot suñu bopp. On souffre mais on supporte. Kon fii ku fi souffrir, supporter. Ah oui, parce qu'il y a des gens qui sont morts. Oui, am na ñu fi dee, am na ñu fi dee, suul nañ leen. Kon beneen sacrifice mënu fee ëpp loolu. Les égos par terre, les divergences par terre, la République ci kanam, le Sénégal debout devant. Loolu lañ leen di ñaan, loolu lañ leen di ñaan. Ousmane Sonko, jamono ji may wax ak yéen, le premier ministre Ousmane Sonko, duma ko ñaan dara, ndaxte dañ koo ñaan lu ñu mës a ñaan boobu ba léegi te kenn mayewu ko. Le sacrifice extrême, nga xeex 10 at, nga subir, nga dund, mais ci politique nga am ambition, nga yëkkati li nga moom joxe ko ak lu mën a am laa wax. Je ne le dédouane pas, parce que nit la, mën naa juum, mën naa def erreur, mën na am leneen ak leneen, mais dama ni sacrifice bi mu def, espoir bi muy incarné, Sénégalais yaakaar bi ñu am ci moom, cofeel bi mu am ci moom, lu mu def waaye nit mën na ko war a mën a baal, muy man, muy sama morom. Pas ci jëmmam, pas pour li muy représenté, pas pour tur bi, pas pour sant bi, pas pour at bi, mais pour le Sénégal, ndaxte Sénégalais yi ñoom ñoo ko teg foofu. Bëggeel bi ko Sénégalais yi bëgg, fi ko Sénégalais yi teg, yaakaar bi Sénégalais am ci moom, te tamit ragal bi ko étranger yi ragal noonu biti yi, loolu képp war na mën a tax ñu protéger ko. Duma ko demander un iota de plus. Bis bu defee nag, bu jotee li nga xam ni moo taxoon ñu xeex, su boobaa ngeen xam ndax nii ma taxawee tey devant le président Bassirou Diomaye, dinaa ko taxaw devant moom, oui ou non. Dama koy def su boobaa. Mais tey je reviens sur le président de la République, président Bassirou Diomaye, sunu président nga. Man waxuma waxu Pastef ndax bokkuma Pastef.
Mais sunu président nga, ñun Sénégalais yi génnoon ci biti xeex pour nga fal, sunu président nga. Benn acte warta mën a jóge ci yow bu jaxase sunu xel. Ak nag sacrifice bu mu munti demander, les égos par terre, le Sénégal debout et devant. Les ambitions par terre, le Sénégal debout et devant. Il faut que mu jeex, lii mënul continuer. Xuloo leen su leen neexee, ay xarit ngeen bi ngeen di ànd, fekkewuma. Xeex leen, dóorante leen, def leen lu leen neex, mais de grâce, sunu projet bii ñu moom, dagguñu ko ci digg bi comme ni ko Souley yonent Yàlla Souleymane Salomon bëggoon defee, xaruñu ko ci digg bi. Crise politique boobu ngeen ñu bëgg a invité, duñu ko nangu. Président Bassirou Diomaye, yow yaa ko mën a arrêté. Duma lay yedd, dama lay ñaan. Li nga war a def pour mu arrêté, xam nga ko. Li jaxase suñuy xalaat, xam nga ko. Li lëmbee suñu xel yii ba mu nekkuñu ci jàmm, xam nga ko. Tey du bisu wax rappel, ah, parce que temps bi mayewu ko. Mais nag man damay témoin de l'histoire, dama fekke lu bare. Coalition yii tey ñuy xëccoo, dama koo fekkee, ah waaw, dama ko fekkee. Coalition bi dama fekkee bañ koy tëgg, dama fekke bañ koy togg, dama fekke ba ñuy nduggi. Lépp fii la ma fekk, lépp fii la ma fekk, lépp fii la ma fekk. Mais tey dama ni du temps wu def le bilan de kan moo jiitu, kan moo jiituwul, kan moo fekke, kan moo fekkewul. Mais ñun lépp fii la ñu fekk, lépp fii la ñu fekk. Mais dafa jot, dafa jot, dafa jot, dafa jot ñu am la paix des cœurs. Dafa jot ñu am le calme de l'esprit. Dafa jot ñu nekk ci jàmm. On a trop souffert, les patriotes ont trop souffert. Pastef, partisans, citoyens, sénégalais lambda, observateur, ñi ànd ak ñun, ñëpp a sonn, ñëpp a jaxasoo. Pendant des années, on était dans un conflit politique. Mais là, c'était clair parce que c'était opposition et pouvoir. Mais ce conflit-là, nous n'en voulons pas parce que c'est un conflit interne. Am na ñoo xam ne nag dañoo entier, dañ naan bu nar a yàqu na yàqu tey. Mais dama ne man defar leen, ndaxte nag yàqu du jiglaayu Sénégal. Crise politique boobu mësu fi am. Vous n'êtes ni Mamadou Dia ni Senghor, vous êtes deux amis yu tuddante ay doom yu am jaar-jaar balaa politique. Nous n'avons pas le droit, nous n'avons pas le droit de décevoir le Sénégalais. Nous n'avons pas le droit de dire que la politique et les ambitions peuvent gagner de tout, de la morale, de l'amitié, du sang, du devoir, de la dignité. Amuñu droit boobu. Président de la République amoo droit boobu, awma droit boobu, président Ousmane Sonko amul droit boobu, Pastef amul droit boobu. Le Sénégalais ne mérite pas ça, parce que je sais que conflit bu am, yéen a ngi waxtaan. Mais dama ni ngeen nag jël benn yoon, sceller un pacte national et public. C'est ça qu'on demande, parce que mënuñu continuer nii comme des yo-yo, yéegal wàccal, xuloo ngeen, juboo ngeen, waxtaan nañu, kii am na lii, seytaane raaba jibee dugg ci biir, ku nekk profito. Ñi nga xam ne bëgguñu jàmm, ñu yor seen paaka rek bëgg diggante bi yàqu. Il faut ngeen def un pacte public national, jàkkaarloog Sénégalais yi, ngeen wax ñu dégg. Fal nañ la benn mandat, jeex na, tel date président Ousmane Sonko la ñuy fal. Nga wax ko ci sa gémmiñ ñu dégg publiquement, Sénégalais yëpp dem tëddi nelaw. Lu waay wax ci diggante bi duñ ko lijjanti, suñu yoon nekku ci. Mais lii ñuy dégg di ko rimandaat, nit ñi di ko waxtaanee, seytaane rambaaj waa ba jibay di yeew suba ba ngoon di wut comment perturber la paix des Sénégalais. Bu ngeen xamoon le premier ministre Ousmane Sonko fi mu toll Sénégalais yi, ba bu ko nit ñi waxee am na lu ko metti, am ay nit ñu feebar, di ngeen moytu di yëkkati ay kaddu yuy naqaral doomu aadama yi, parce que du ngeen ci am lu dul ay bakkaar, du ngeen ci am lu dul ay bakkaar. Dama leen di rappeler waat, ngeen dellu si waat. Certes léeg-léeg nit ñi topp seen mer, certes ñun ñi patriote bu ñu nangu mukk ñun Ñu ne ñu da ngeen a bokk ci lu diviser diggante bi. Te premier ministre Ousmane Sonko wax na lu leer, nee na li yàq sama diggante ak moom du jóge ci moom Ousmane Sonko. Nee na te njort nañ du jóge ci le président Bassirou Diomaye. Kon nag ngal la bu mu jóge ci ñun tamit, nañ ko bañ, nañ ko lànk. Fu ñu romb wax buy yàq, nañ ko romb, nañ leen interpeller. Suñu dalal suñu xel, nañ interpeller le président Bassirou Diomaye, parce que ci ñun la bokk. Ah, suñu doom la. Li mu yor, ñun ñoo ko moom. Te nag li mu yor, ñun dañoo xeex ba jox ko ko. Doom ji ci tey muy sa pouvoir là que les gens appellent pouvoir, pouvoir, dañ ko yëkkati jox ko ko. Ñoo ko jur, ñoo ko sonn, ñoo ko xeex. Ñii dee, ñii gàddaay, ñii jël gaal yi, ñii jël géej gi, ñii jël désert bi, ñii dem nag Nicaragua, ñii seen yi say tas ci, ñii seen liggéey yàqu ci. Kenn ku ne nga am loo ci daj. Waa diaspora bi, ñu tere leen ñëw Sénégal pendant des mois et des mois. Tout le monde a donné, a payé de son prix. Sénégalais yi ñi fay ci seen tranquillité, ñi fay ci seen liggéey, kenn ku ne ñi ñu dàq leen, ñii ñu suul leen ci bàmmeel yi, ba tey justice amagul. Kon dama ni xalaat naan nañ ko bàyyi wala nañ ko gedd, loolu du xalaat ni doo gedd sa doom. Président Bassirou Diomaye revient parmi nous et je sais que tu es parmi nous. Je ne pense même pas que tu es quitté, mais je pense que jamono ji ñu nag yow, on ne se comprend pas. Réeroo am na suñu diggante. Waxuma sa diggante ak le premier ministre de, dugguma ci diggante boobu, diggante premier ministre ak président de la République, dugguma ci. Te ku ci dugg ku ne, dama ni na nga xam fa nga cay yem, parce que fu doom ju juddu yor bakkan tuddante am ca diggante boobu, dugguma ci. Mais je parle de lii nga yor, muy sunu pouvoir, muy révolution, muy le fruit d'une bataille bu nga xam ne dañ la ko jël jox la ko. Loolu lañu ne nga dalal ci sunu xel. Bëgguñu gis ay nit ñu dalul sunu xel ñu di ko wundeelu, parce que loolu dalul sunu xel. Bëgguñu dégg ay risques yoo xamante ne mën na tax ba loolu ñu la dénk am ku ko ne toppet yóbbu, parce que loolu tam mën naa am, dinaa ci ñëwaat. Loolu dalalul sunu xel. Bëgguñu itam gis ki nga xamante ne moom jox la sa diggante ak moom, ñu ciy seen ay lënc lënc. Loolu tere nañu lekk, tere nañu naan, tere nañu nelaw. Loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg. Kon nag, vous avez le dernier mot, monsieur le président, vous avez le dernier mot. Ce qui me fait sortir de moi, moi je vois des gens, waxuma waa boor bee, lijjantiwuma leen, parce que ñoom ñu ñoom xamante nañ xeex ba jëlee leen fi leen def, ñu bëgg a jegewaat seeni privilège. Bu dee ci xeex lañ ñuy woo, dinañu fekkaat ci xeex. Waaye dama ni je parle de ñi nga xam ne ñoo jàpp ni ñoo proche ci yow, monsieur le président, ñi nga xam ne ñoo jàpp ni ñoo la proche, ñooy def la promotion de la division. Loolu nag, il faut siffler la fin de la récréation. C'est votre devoir et c'est votre rôle. Wallaay, c'est votre devoir et c'est votre rôle. Vous devez siffler la fin de la récréation. Boo waxoon tey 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 arrête, nga def discours tey tey tey, dalal suñuy xel, monsieur le président, jeex na. Ku waxati ñu ne la naa fekk nga, ñun ñëpp ñu dal ci kawam. Ku xëyoon suba ba ngoon di wax ne sax xoolal président Macky Sall dafa fanaan pale, suñu yoon du ci nekk, parce que dalal nga suñu xel ba noppi. Donc on veut un pacte public national. On ne peut pas continuer 2 ans, 2 ans, 3 ans moo ci des. Fi lan moo fi xew? Fi dara tàmbalee gu fi ba ñu war a commencé ni duñu ko mën, duñu ko mën. Mais tous les patriotes, solal leen seen mbubu, ngeen jàpp ne d'accord, on doit défendre le projet. Lépp lu ñu gis lu ñuul ci soow mi, nañ ko seppi génn. Mais dama ne ñëpp la ñuy seppi ba mu des le président Bassirou Diomaye Faye. Ñu ko seppi. Ah, li mu yor sunu mandat la, li mu yor sunu xeex la, li mu yor sunu ñàkk la, sunuy rangooñ moom la yor. Ba tey rangooñ ñi feregul. Dès qu'on parle, je pense à Mounas qui était malade mais qui s'est battu jusqu'à la fin de sa vie. Ndax lan? Ndax projet bi Papito Kara, ndax projet bi ñoom Imam Ndaw, ndax opposition pour projet bi mën a ñëw, ñeneen ak ñeneen noonu. Dama ni li président Bassirou Diomaye Faye, man bàyyeewuma ko, duma ko bàyyi, ndaxte suma doom la yor. Te ni ko yonent Yàlla Souleymane defoon, ma ne du ma ko dagg ci digg bi laa wax, xaruma ko, du ma ko rey, damay fexe nu ma ko encadré ba mu dund.
En quoi faisant, nañu gën a góorgóorlu. Lépp lu mën a yàq diggante bi, nañ ci génn. Politiquement nag, lépp loo xamante ne war nañ ko mën a taxawee, nañ ko taxaw, mais lépp lu mën a yàq diggante bi, nañ ci génn. Te nag kenn ku nekk ku mën a wax na nga wax, ah, ndaxte dafa am loo xam ne lu mënta nekk mënta nekk. C'est-à-dire que fii dafa amul loo xamante ne possible na, amul, ça n'existe pas, ça n'existe pas. Il faut continuer d'avoir confiance, confiance à la vie, confiance même su fekkente ne pour ñenn ñi metti na. Il faut continuer d'avoir confiance, il faut continuer de rester soudé. Mais sympathisants yi, waxuma leen, mais patriotes, mais combien de personnes chères à vous yu ngeen xam ngeen suul? Mais seen parti bi, seen projet bi, ñaata doomu aadama ngeen bàyyi ginnaaw? Commencé par Mariama Sagna, keneen ak keneen, ñaata ñaata deret ñoo ko soos? Kon nag tey, vous ne pouvez pas, c'est nag c'est la première fois qu'on a un défi, parce que maintenant ce n'est plus nous et les autres, c'est nous à l'interne. Je le vois bien. Songu allié wala keneen moo gën a yomb def rétro contrôle, def autocritique, xool ci sa bopp ne sama biir lii moo baaxul. Loolu yombul, loolu yombul. Mais même boo koy wax, nañ ko wax avec courtoisie, nañ ko wax avec respect, nañ ko wax avec toutes les honneurs bu mu laaj, parce que dama ni bu mu yàqoo mukk ci ñun, bu ñu nangu mukk ñun nit jël ñu def ñu paaka duñu daggee diggante bi. Te am na ñoo xam dañuy utiliser comme paaka, ah, ni mu amee ñeneen ñu yor seeni paaka di dagg, noonu la amee ñoo xamante ne dañoo nekk suñu biir, mais dañuy fexe ba di dagg suñu xol yi. Suba ba ngoon ñu ngi ñuy waxloo lu ñuy saagaloo, suba ba ngoon ñu ngi ñuy def ay révélation loo xamante ne day tax ñu taal diggante bi. Nañu moytu loolu, bu mu jóge ci ñun, bu mu jóge ci ñun. Nañu gën a sàmm, nañu gën a defar, nañu gën a yiir, nañu gën a protéger, parce que nag loolu mooy suñu responsabilité, parce que ce projet va aboutir et doit aboutir. Ce projet, c'est l'espoir du peuple sénégalais. Ce projet, c'est l'espoir du peuple sénégalais. Bu jaree ñun ñëpp ñu ànd marchandoo demander à ce que le président Bassirou Diomaye teg suñu loxo, ñun li dalal suñu xel, nañ ko def, ah. Mais kenn du ko bàyyi, ah, kenn du ko bàyyi, parce que loolu dafay yomb trop. Nit ñi xeex, nit ñi sonn, nit ñi dee, ñu ne leen voilà, bon, maintenant, bon, voilà, nañ jël bébé bi dag ko ci diggante bi. Et puis y en a ki nga xam ne dañoo jàpp ni rek da ngay protéger sa avantage, parce que da nga bañ ñu limogé la. Man kenn mënuma limogé la. Je suis député sénégalais, ñoo ma fal ci bannière Pastef, ci proposition Ousmane Sonko, mais ci sama taxawaay lañ ma falee. 5 ans yii di ñëw maa ngi fi, xanaa Yàlla borom dogal leneen, mais loolu kenn mënu ci dara. Donc terewuñu wax, du ay affaire u ay poste wala avantage. Bu ñu nekkoon ci yeneen poste duñu tere wax, ah, mais du loolu mooy problème bi. Danoo pareegul pour que diggante bi yàqu. Dañ ko nanguwul, dañ ko buggul. Dañuy appeler le premier des Sénégalais, qui est le président de la République, mu jóg ci loolu, parce que moom mooy xale, ah, wax naa ko sànq, moom moo yor liñ ko dénk, ah, moom moo Ousmane Sonko kilifaam la ci at, ci politique ak ci yéene. Loolu la Yàlla dogal, loolu du dañ. Moytu leen ñi nga xam ne dañuy xëy suba ba ngoon di wax luy diviser diggante bi, parce que diggante boo xamante ne la ca ay nit dajoo ko ci, boo ko bëggee yàq baaxoo, ah, bugguñu suñu jàmm. Maintenant, je ne dis pas ñi nga xam ne dañoo nekk su ñun te peut-être gis na ñoom ils doivent protéger le projet, ba bu ñu gisee acte boo xamante ne ay nit ñu ngi koy poser, nekk des proches du président de la République, ñuy alerter, prêt au combat. Waxuma ñooñu. Ñooñu maa ngi leen di jaajëfal, di leen remercier, parce que ñu bare ci ñoom, ce sont des alerteurs, ce sont des sentinelles du projet. Nii lañ mës a taxawee. Waaye dama ni moytu leen ñi nga xam ne ba mbir yi di metti, ba xeex bi amee fu mu toll, bi ngeen gëstoo gisul leen leen, dañoo jëloon seen yoonu bopp, gëm seen bopp moo tax ñu demoon seen yoon. Gëmuñu woon ni lii dina egg. Ñooñu, ku ci jege bu doon wax luy dëgg sax, waru leen koo déglu. Bu doon def lu rafet sax, waru leen koo topp, parce que loolu mooy fulla itam ak fayda. Loolu mooy fulla itam. Faut pas déplacer le débat, faut pas déplacer le débat. Amuma problème ak kenn, man amaguma ko en tout cas, ndaxte dama ni des gens ont cherché à nous diviser Ci jamonoy opposition réussir ñu ko. Lu tax tey ñu war a réussir? Lu tax ñu war a réussir tey? Bu ñu réussir tey, ñun ñoo leen ko may. Bu ñu infantiliser suñu président de la République, moom mooy le premier magistrat de ce pays là, moom mooy suñu kilifa. Bu ñu jàpp ne nit mun na ko defloo, nit mun na ko dindiloo. Dama ni man dama jàpp ne jusqu'à preuve du contraire, il y a trop d'ego en l'air et je demande que les égos ça baisse. Loolu laa gëm, loolu lay ñaan, loolu laa yaakaar, te loolu laa bëgg gis, loolu laa bëgg dégg ci heure yi di ñëw, ci jour yi di ñëw, parce que on a besoin de calme. Dëkk bi dafa metti. On demande aux Sénégalais de subir, de cotiser, de participer. Bu ngeen bëggee Sénégalais yi ànd nekk benn say topp leen, da ngeen di ànd, ah, da ngeen di juboo, da ngeen di juboo, da ngeen di ànd, da ngeen di jël benn yoon. Bu ngeen di mattante sax, bu ngeen génnee ci biti, da ngeen koy muñ, parce que nag gënu leen ñoo muñ. Askan waa ngi muñ ñu metti, mais li tax mu di ko muñ, jom ak ngor, jom ak ngor. Voilà. Kon fi ñu toll nii, lépp luy ambition politique, dama ni ngeen teg ko ci suuf, parce que c'est pas le moment. Mais nag clarification dafa jot, parce que nag ñun, man de en tout cas sama bopp laa xam. Man Ousmane Sonko moo ma woo ne ma président Bassirou Diomaye Faye laa tànn, dem leen ngeen wutal ko parrainage. Foog naa Sénégalais yëpp gis nañ ma bi may wuti parrainage, wutal ko ko ba mat sëkk, wutal ko ko ba mat sëkk. Bu leen jéem a lijjanti tey, du ma lijjanti man lan moo la Ousmane Sonko jote ak Diomaye seen diggante, lijjantiwuma ko, parce que bi ñuy ànd dama ni politique taxul woon. Lenn képp moo ma ñor, mooy projet bii ñu jël dénk ko le président Bassirou Diomaye Faye, jox ko ko ne ko teel ñu, parce que liñ doon fo yoon bi ñu bëggoon jaar dañ koo fat, teel ñu. Tey dama bëgg yoon boobu nañu ko tijji, nañu tijji yoon bi ñu tere woon ñun ñu nekk ñu dem candidature 2020, nañ ko tijji mu leer. Foofu nag lay daanelee. Bu ma kenn wax yéen député yi lan mooy seen rôle, da ngeen di xam ne député yi dañoo bokk ci mouvance présidentielle ni ci keneen ak keneen bokkee. Da ngeen foog ni député day tëb tëb rek bu heure bu ko neex def proposition de loi. Déedéet. Bu ñu de bëggee def ay proposition de loi ci lu mu munti doon nag, dañ ciy waxtaan ak suñu président de groupe parlementaire, daf ciy waxtaan ak ay kilifaam, kilifa yooyu dañ ciy waxtaan, day egg ba ci président de la République, parce que c'est normal. Mënuñu yeewu rek décider comme ça. Loolu su amoon sax, mais war ngeen nekk en danger, parce que war ngeen jàpp ni député yi daal mun nañ yeewu rek ne dañuy changer constitution Sénégal. Mënuñu loolu. Gis nga, mbir mi ci bopp bi lay commencer, ci bopp bi lay finiree. Personnellement dama ni woon sax duma ci wax, parce que man dama bëgg lu may def, dama ko bëgg a jaaral ci yoon. Mais personnellement man bi ma waxee ak yéen ni damay déposer projet kii proposition de loi ci criminalisation des détournements de deniers publics, mais def naa ko fi ma ko war a jaarale laa ko jaarale. Dama ko bind, moo xam baax na, moo xam baaxul, moo xam correct na, moo xam correctul, mais bind naa ko jox ko sama président de groupe parlementaire. Loolu mooy sama wareef, mooy sama rôle. Su ma ko joxee à lui mu examiner ko ak parti bi ak experts yi, bu baaxee mu jàllale ko le président de l'Assemblée nationale, su baaxee ñu waxtaanee ko ñun entre député ñu avancé, bu baaxulee mu ne ma baaxul, mu defaraat ko mu baax. Mais est-ce que dama ko war a, parce que def naa ko, dama war a ñëw devant la presse wax ko? Jàppewu ma ko noonu, parce que dama bokk ci groupe, te proposition de loi bi du sama bos, bu groupe bi laa bëgg mu doon, ndaxte am na sama yeneen collègue député yoo xam ne amoon nañu yéene bi, amoon nañu yaqiinu def lu mel noonu. Kon dañ ko war a bokk, dañ ko war a toggandoo. Noonu laa bëggee ngeen am clémence ci yeneen député yoo xam ni ñoom itamit ñoonu dañuy am yéene bind ko jox ko le président de groupe, toog di xaar. Xëy na ngeen mën ma cee dimbale tey, parce que man gëm naa ne suñu groupe parlementaire bi, yéene bi ñu am ci Sénégal, bis buñ ko paree yéenay wax proposition de loi yi dafa bëri, mais du ngeen wax ni doyul, parce que beaucoup de gens travaillent sur beaucoup de propositions de loi. Ngeen comprendre ko noonu. Groupe parlementaire PASTEF seen doom la, yéen a ko moom. Bu ngeen ko xalabee seen doom la, bu ngeen ko yëkkatee seen doom la, parce que yéen a ko fal, yéen a xeex, yéen a def seen xaalis, cotisé campagne, yéen a ko moom. Lu ngeen bëgg mu doxalee, dee leen ko wax muy doxalee noonu.
Président de la République seen doom la, yéen a ko fal, yéen a ko moom, yéen a ci sonn, yéen a ci cotiser, yéen a ci dee, yéen a ci tëj, yéen a ci def lu ne. Kon bu leen bàyyi noonu mu sedd, bu leen bàyyi noonu mu sedd. État dafa am nu muy fonctionner. Man mën naa xalaat dara, ma wax ko, fekk gouvernement bi neneen la ko gisee. Bu ko gouvernement bi waxee neneen, ñu ne gis nga, y a des divisions au sein de la majorité. Pour éviter loolu, da ngay noppi. Pour éviter, da ngay toog xaar. Xam leen ne sacrifice yooyu yëpp ñuy def, on le fait que pour mu baax. Fi Sénégalais bi gën a tuuti nekk ci àll bi, mais dafay muñ. Ah, kon nag munuñu Sénégalais yi di muñ, muñaguñu. Président de la République wala premier ministre na ñoom duñu muñ. Lu munti metti metti, dama ni da ngeen di muñ. Monsieur le président de la République Bassirou Diomaye Faye, monsieur le premier ministre Ousmane Sonko, dama ni vous avez le devoir et l'obligation de rester ensemble. Vous avez le devoir et l'obligation, quel que soit problème yi am seen diggante, ngeen defar ko. Loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg. Le Sénégal n'a pas besoin d'une crise politique de cette façon-là, parce que nag cette crise-là, elle ne nous veut pas, baaxul ci ñun, parce que c'est nous dans nous. Bu doon ñun ak keneen la, suba ñu affronté ko, mais ñun ci suñu biir xejul ci suñu biir. Crise boobu baaxul ci suñu biir, baaxul ci suñu biir. Lu leen mënti jote, teg leen ko ci suuf, xool leen Sénégalais yi ñu suul. Teg leen ko ci suuf, xool leen Sénégalais yi ñu suul. Muñ leen, kontaanu leen, muñ leen, kontaanu leen, muñ leen, parce que muñ képp moo fi nekk, parce que muñ ngeen wax Sénégalais yi muñ leen. Kon muñ leen demander Sénégalais yi ñu muñ te du ngeen muñ. Il faut ngeen def dépassement, il faut rétablir les canaux de communication. Su amoon duñu live di wax lii, su amoon duñu live di wax lii. Kersa lañ ko defee, ni ñu gisee woon kersa suñu ay doom di manifester pour demander justice, kersa la ñu defee live bi. Ay fan a ngi nii ma di ko waaj. Bu ma amoon fu ma ko waxee, duma ko fi waxee. Il y a un problème de communication, il faut le dire. Il y a un problème de canal d'échange où les gens vont s'asseoir, waxante ay dëgg, defar ba mu baax. War a dëng dëng, ñu ne la mënoo dëng, taxawaatal fii ci digg bi. On ne laissera aucun soldat sur le bas-côté, aucun soldat. Tous les soldats reviendront en appel à l'ordre ci digg bi, le vrai appel à l'ordre. Loolu mooy dëgg j'ai, loolu mooy dëgg. Maintenant, patriotes yi, dama leen di ñaan, il ne faut pas avoir le cœur brisé. Pourquoi vous devez pas avoir le cœur brisé? Pourquoi vous devez toujours garder la tête haute? Ce qui est le plus difficile, on l'a fait. Li gën a metti moom la ñu def, mooy dañu nangu li ñu moom, téye ko. Loxo bi ñu ko téye, am na lu ko wër lu dalul suñu xel, mais ñun ñooy ñan? Dañoo fàtte suñu bopp. Ñun duñu ay ragal. Ñun mënuñu jël lu toll ni nguur, lu toll ni suñu destin, dénk ko nit ba pare tey ñu nekk fi naan dañuy jooy, dañuy xalangu, dañuy xaru. Dañuy taxaw, ah, dañuy taxaw. Li ñu moom dañ koy jël, li ñu moom dañ koy jël, parce que mu ngi ci suñu biir ba tey. Lu tax ñu war a nangu ces adversaires d'hier là ñëw taxaw di bëgg ñu créer deux camps? Deux camps amu fii. Bañ leen loolu, bañ leen loolu ba keroog ngeen di gis officiellement loolu. Bu mu jóge ci ñun, bu ñu ko nangu, nañu ko bañ, bañ leen ko. Bu leen neexee ngeen ne da ngeen a mer, ngeen boycotter telle telle publication, mais bu leen dugg ci dans les démons de la division. Refusez ça, ce n'est pas notre intérêt, ce n'est pas l'intérêt du projet. Je ne parle pas d'intérêt personnel, parce qu'il y a aussi des gens, ils ne veulent que le discorde. Tas bi la ñu bëgg, ndax xëy na ñoom ñu mën a jaaywaat ci diggante bi. Dama ni sëy bi Yàlla daganal sax, fay mën na cee am, waaye fay ak tas du benn. Sama moroom bu jigéen ñi xam nañ li may wax. Léeg-léeg nga xuloo, léeg-léeg nga fay, léeg-léeg nga dem ñëwaat, mais da ngay dellu si waat fekk tasoo. Benn tas sax taxul sëy bi tas laa wax. Ay tasi tas mooy tax sëy bi tas. Kon nag sëy bii, lu ko tëgg tasu ko, lu ko takk tasu ko laa wax, ndaxte deretu doomu aadama yi ak espoir bi ko lal, sëy bii mënta tas laa wax. Sëy bii dafa bokk sëy yoo xamante ne kenn ci ñun war tat setaan muy tas. Dañ ko defar ba mu normal. Ils doivent rester ensemble, Bana Gaye. Ils doivent rester ensemble. Ils doivent rester ensemble pour l'intérêt du pays, pour l'intérêt du peuple. Et ils resteront ensemble parce que les deux sont des gens responsables. Les deux sont des gens qui se sont battus, xam nañu li leen war.
Président Bassirou Diomaye Faye, foog ngeen ni deret bi nekk ci moom, li mu xalaat na naan daf ñuy wor. Bu ñu waree ba pare, kon fan lay dëkk? Yéen, président Macky Sall moom, li mu ñu def moo mënta dëkk Sénégal fii, dafa gàddaay. Adontuma le président Bassirou Diomaye Faye. Xalaat ngeen ni yéen Ousmane Sonko li mu daj ci ay sacrifice, xalaat ngeen ni dina ñëw tey ñu ne dañuy xool doom ji mu naan nañ ko yàq? Non, du ko xool. Metti na nag, metti na de. Ci man la mën a metti, mën metti ci yéen, kon pourquoi pas ci moom? Metti na trop ci moom, mais dama ni il a l'obligation. Xam nga lan mooy problème li tax may indexer le président Bassirou Diomaye Faye? Pour ñenn ñi nga xam ne ay seytaane lañu, lu waay wax ñu ne ña ngay xas seen président. Duñ ko mas a xas, sunu président la, ñoo ko fal. Yéen sadigu leen sax. Yéen ñi nga xam ne ñu ba ñuy xeex, ñi ngi tëdd seeni kër, lu ne def ngeen ko yéen pour président Bassirou Diomaye mi bañ a falu. Xanaa tey ngeen ko bëgg te bañ du bëgg. Xas ngeen ko façon xas yu ne, tey ngeen ne da ngeen koy tagg. Yéen lijjantiwuñu leen, faalewuñu leen. Kii suñu président la, ñun ñoo ko moom, ñun ñoo ko moom, suñu président la. Ñun bu ñu doon wax suba ba ngoon di ko wax lu ko neex, ñun ñoo ko moom. Suñu président la, suñu doom la, suñu papa la, suñu frère la. Ñoo ko naanal poussière, ñoo ko dugal ci ay marché, tilimal ko, takkal ko, ñoo cotiser suñu xaalis fal ko. Suñu doom la, am nañ ci droit. Yéen dem leen ngeen toog. Mais xam nga lan moo metti président Bassirou Diomaye Faye? Xam nga lan moo ñu metti? Te nga ba bëggee dégg dëgg rek nga dégg ko. Te loolu bu amoon rek, peut-être lu bare dina daal. Mooy mënuñu comprendre, mënuñu comprendre ñu gis, parce que xam nañ ni gars, depuis le début, benn ambition kese la suñu adversaire yi amoon, mooy yàq seen diggante. Kon lépp lu koy yàq ak sacrifice bu mu la jaral, président de la République, def ko. Bu jaroon sax nga dagg sa loxo bii, ñu ne la loxo bii da nga koy dagg, da nga koy dagg, parce que am na ñu dagg seen ay loxo, président de la République. Am na ñoo xamante ne bu jaroon nga dagg sa tànk, da nga koy dagg, président de la République, ndax am na ñu dagg seen tànk. Bu la kenn dugal ci yooyu noonu, bu la kenn dugal ci yooyu noonu naan la yow yaay le président de la République, yow yaay le gardien de nii dëgg da nga nangam nangam. Président de la République, yow tu fais partie de nous, tu es un patriote parmi nous. Ma man xam naa ci daal, tu dois rester avec nous. Le Sénégal ne sera pas en crise politique à cause de Diomaye Faye bu Ndiaganiao, à cause de Ousmane Sonko bu Sénégal. Mënta nekk, mënta nekk, mënta nekk. Génn leen ci loolu, loolu mënul nekk. Patriote bu nekk na def ci boppam ni loolu mënul nekk, mu bañ ko, mun bañ ko nangu. Quel que soit nag ñi nga xam dañuy wax ni gis ngeen ko, da ngeen koo bëgg a gëmb, gisu leen ko. Dama ni gis nañu ko fii, kenn doful. Bu ay division amul woon, bu faay amul woon, du am ñu engouffré wu ci faay boobu. Mais dama ne ñooñu nañ leen bot di dindi leen, sànni leen, tegaat ci yoon bi suñu projet, teg suñu trajectoire dem. Loolu mooy dëgg. Il faut que ay nit ñi jubóole, ay nit ñu ma ne jubóole bi yëpp, ndaxte xuloo boo xamante ne kenn taxawu ko ci place publique bi atte ko, jubóole tey, xuloowaat suba, gannaawaat suba. Mais loolu yëpp su amee, dama ne ñun suñu projet la ñu wax, suñu projet, suñu mandat bii nii révolution la. Pastef les patriotes, parti politique boobu moo ko jiite, ay alliés fekk ci ko si, ay sénégalais fekk ko ci, ay sympathisants fekk ko ci, sénégalais lambda yëpp fekk ci ko si, ñu fal ko. Xam ngeen lan moo mën a dalal xelu sénégalais yi? Lépp lu koy dalal, dindi leen ko. Lépp lu koy dalal, dindi leen ko, écarté leen ko. Loolu moom mooy dëgg. On a besoin de ça, on a besoin de ça. Ngeen baal ma, dinaa ñëwaat, dinaa ñëwaat wax ci lépp nu mu demee ci démb ak barki démb, jaar-jaar yi, dinaa ñëwaat. Mais nag j'en arrête là et bàyyi naa leen ko, dénk naa leen ko, patriote yi, dénk naa leen ko de, dénk naa leen ko, dénk naa leen diggante bi ni ma ko dénkee sama bopp. Lu ci yàq bu mu jóge ci yéen. Président Ousmane Sonko, kenn xamewu ko ci ragal, kenn xamewu ko ci di xalaat li muy wax. Bu ngeen gisee mu toog toog ci ruqam waxul, dama ni lii yàq du jóge ci mooma. Du wax lu koy yàq, du bind lu koy yàq, du publier lu koy yàq. Kon yéen tamit, bu leen bind lu koy yàq, bu leen wax lu koy yàq, bu leen publier lu koy yàq, bu leen yónnee wax ju koy yàq, bu leen jottali wax ju koy yàq. Lépp luy yàq, sore leen ko. Lépp luy yàq, sore leen ko. Loolu moom laay leen di digal, moom lay digal sama bopp. Te xam naa ni ay jàmbaar ngeen, xam naa ni mën ngeen ko. Dina metti nag, parce que nag ñi ñi nekkal te bëgg yàq diggante bi yàq, loolu kese mooy seen liggéey, loolu kese mooy seen liggéey. Léegi da ngay yeewu sax, la doon am conseil des ministres kenn du ko dégg. Ñun ñii ne ci nguur gi sax xamuñu ko. Dañuy yeewu ne la lii moo fa am, lii lañ fa waxoon. Loolu yëpp bëgg yàq suñuy xol rek la. Parce que nag diggante bi Suñu xol yii la yàq, suñuy xol moo yàq diggante bi. Kon nag suñu xol yi fekk yàquwul, diggante bi du yàqu. Nañ leen defaraat xol yi, nañ leen dëgëralaat ànd bi, nañ leen ñaan Yàlla sutura, nañ leen ñaan Yàlla jàmm, nañ leen Yàlla ñaanal Yàlla delluwaat ànd, ñaanal Yàlla le président Ousmane Sonko, pas ci jëmmam mais ci li muy représenté, yaakaar bi muy yokk représenté. Yàlla bu yaakaar tas. Nañ leen dellu ñaanal le président Bassirou Diomaye Faye, yaakaar bi nit ñi am ci moom ba bu ñu nee Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko, ñu ànd campagne jox ko ko. Yàlla bu yaakaar tas. Yàlla na noon, Yàlla bu noon am lu ko neex, li tukulóor di wax woto gaño dañ sago moom. Yàlla bu ko gaño da am, Yàlla bu noon yi am lu leen neex. Góorgóorlu leen. Juliette fa lay tëjee, mayaat leen ko chance, parce que amuñu choix, parce que suñu doom la yor. Te ñun ni jamonoy Souleymane, duñu ko xar dëgg, duñu ko rendi, duñu ko xar, duñu ko yàqu, duñu rootiwaat, duñu duyuwaat, ndax li mu yor ñoo ko moom. Te fu ne leen jaar nag pour dajale ko. Paan bi mën naa këpp kaas, mën naa këpp ñaari kaas, mais dama ni ñun ñoo moom suñu paan, ñoo moom suñu root. Nañu ko préserver ba mu yennee ku jox ñu ñu yennu ci jàmm ak salaam. Ñoo ko yen ñene ci wet bi di bëgg yen bi tuuru, nañu fexe téye ca yen ba. Ak lu ñu mun a def, ak lu ñu mën a dégg, ak lu ñu mën a gis, ndax di ngeen gis te gisagu leen dara. Yéen def mel ni vous n'avez pas compris le défi, vous n'avez pas compris. Ñi nga xam ne ci àdduna ñoo taxaw ne kii di président Ousmane Sonko du falu, ndax gis-gisam, ndax taxawaayam, ndax yéeneem, ndax li muy incarné ci Sénégalais. Vous n'avez pas, vous pensez que premier obstacle ngeen ne leen tasaaroo. Yeneen yi di ñëw nag, kon nu ñuy def? Te yeneen a ngi ñëw yu gën a metti, ah, yeneen a ngi ñëw ci kanam yu gën a diis, ah. Donc il faut que ngeen góorgóorlu. Dara weesuwul Ibrahima Wade, dara weesuwul. Yéen ay patriote ngeen, ay jàmbaar ngeen. Lu ngeen dugg génn ci, lu ngeen dugg dugg génn ci. Dama ni nañu delluwaat ci suuf fi ñu nekkoon, ndax lii suñu yëf la, ñoo ko moom. Te kenn du yaa, kenn du caaxaane sa moomeel, kenn du ko caaxaane, kenn du ko caaxaane, kenn du ko caaxaane. Bu ci kenn xool boppam, bu ci xool xool égoom, ne ku ci nekk xool ci martyr yi dee. Nañu ànd ensemble, takkuwaat ba mu dëgër. Bu nu dàqee nag yàqkat yëpp ba nu sore, bu nu taxawaatee nag, ñu xoolaat suñu taxawaay, ñu xoolaat suñuy pacte, ñu xoolaat suñu ay promesse. Voilà, loolu laa bëgg tëjee ko. Waxoon naa ko sànq, benn camp moo fi am, muy le camp du président Ousmane Sonko. Man mi bokkul Pastef sax, maa ko nangul ba campagnal ko, ndax li muy représenté ci réew mi moo tax ma nangul ko. Atamtuma képp ku bokk Pastef war nga koo mën a nangul. Fii dara yàqoogu fi. Metti na nag, lëndëm na, yoon bi lëndëm na, metti na, waaye bu leen fàtte ni yoon bi ay lampe duñ ko niit, suñu xol yi moo koy niit ak suñu am. Kon lu mu lëndëm lëndëm, dañuy xuus jàll. Lu mu lëndëm lëndëm, dañuy xuus jàll. Te incha Allah dinañ ko romb. Turbulence la, turbulence la, dinañ ko jàll. On va passer à autre chose d'ici quelques jours. Gëm naa loolu, parce que leneen mënta am, leneen mënta am. Ndaxte nag may leen ma yemale ko foofu, may leen ma yemale ko foofu.